Asalaamaaleykum mbokk internet yi, nuyu nañu leen, di am contentement jàkkaarloo ak yéen fii ci Oxy TV, seen émission Recherche célébrité. Tey ndaanaan la ñuy dalal, macha Allah, ñu koy wax Barouba. Mu nekk xale boo xamante ne xam na li muy def, waaye itam mën na ko lool, ba tax na mu ngi ci yoon bi di ñëw. Xale la, waaye mag ñi tamit nañ ko bàyyi xel, ndax nee naa la, macha Allah, baat bi dafa neex. Man ñeme naa ko boole ak ku nekk pour mu duo ak moom. Ba tax na moom la ñuy dalal tey ci suñu émission Recherche célébrité. Barouba, ñi ngi am contentement di la dalal ci suñu émission Recherche célébrité.
Waaw Sonia, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax. Di nuyu waa Sénégal, di nuyu aussi waa àdduna, rawatina waa Ndakaaru, di nuyu waa Yoff fi nga xamante ne foofu laa dëkk, rawatina aussi waa Trao, mu ngi bokk ci biir Yoff. Voilà, di nuyu samay wayjur, di nuyu ñi nga xamante ne ñoo may gunge ci lii depuis. Voilà, di nuyu émission bi aussi di célébrité. Voilà, di leen nuyu daal bu baax a baax a baax.
Barouba dafay def acoustique. Pourquoi acoustique?
Bon, Barouba nag, des fois Sénégal dañuy jaawale, bu ñu gisee ko yor guitare rek, acoustique la ñuy wax direct. Mais ñun yaakaar naa amuñu frontière, ñun musique la ñuy def d'une manière générale quoi.
Yenn saa yi nga mbalax ba mu saf.
Dañuy mbalax ba mu saf, dañuy reggae, dañuy yeelaa. Voilà, mais bon, base bi nag ak guitare lay doon, parce que tey son yi ci àdduna bi yu ci ëpp yoo mënti déglu, base guitare lay doon. Voilà, parce que guitare fu mu amul rek baaxul. Voilà, nañu waxante dëgg. Moo tax base bi daal à la guitare la. Bon, musique d'une manière générale.
Ngay def musique di guitare en même temps.
Ouais.
Loolu du coono ci yow?
Bon, metti na, mais lépp loo gis ci àdduna jàng la. Parce que yow boo nee woykat nga, surtout da nga opté pour woy. Dëgg la, voix lu ñuy judduwaale la, mais dëgg-dëgg boo paree aussi di nga dem gën a mën a defar sa voix, voix bi gën a dëgër, nga gën a mën a am fond et tout. Mais bon, baax na aussi nga jàng instrument bu lay gunge, soit guitare, violon, ukulélé, wala lu mu mënti doon, piano, nga jàng ko mu lay gunge ci sa musique aussi, am na solo trop. Voilà.
Fan la Barouba cosaanoo?
Bon, man nag su ma doon wax fi ma cosaanoo, Dakar laay wax, Yoff laay wax, parce que fii laa juddoo, fii laa yaroo. Waaw, maa ngi profité aussi di ci nuyuwaale waa Mauritanie, parce que yaroo naa fa tuuti tamit. Voilà, mais bon, samay wayjur nag ñu ngi cosaanoo Fuuta.
Fuuta.
Samay wayjur sax fii la ñu juddoo, mais ñun ay waa Fuuta lañ. Parce que man maa ngi dëkk dëkk bi ñuy naan Sinthiou Bawombe.
Sinthiou Bawombe.
Nekk Fuuta. Voilà, Fuuta fii ci Sénégal. Foofu daal su ma doon wax daal mooy sama village daal, Sinthiou Bawombe. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Mi salmini moon onon Fuutankoɓe fof e Sinthiou Bawombe naaɓe fof, mi accani hay goto. Merci.
Loolu mooy lan?
Bon, loolu mooy nuyu naa leen waa yéen waa Fuuta. Di leen nuyu rawatina yéen waa Sinthiou Bawombe, bàyyiwuma kenn. Voilà, loolu laa.
Barouba, musique da nga ko jàng wala da nga jékki-jékki rek am amour bi def musique, wala da nga juddu ci famille boo xamante ne dañ doon def musique?
Bon, fi may njëkkee mooy man judduwuma ci famille buy def musique. Voilà, xanaa daal sama benn mag daan na ko foowee, muy Assane Ba. Maa ngi ko ciy nuyu. Voilà, moom rap la doon foowee, mais par la suite daf ko mujj bàyyi. Mais man nag ba ma ñëwee, bon, damaa ñëw foowee musique bi ma nit. Waaw, commencé di ko foowee depuis temps booy. Voilà, ba niñ koy professionnaliser daal.
Waaw. Lan la Barouba njëkk a def avant musique?
Bon, élève laa woon, dama doon jàng. Voilà, mais par la suite nag laa arrêté.
Defoo benn métier?
Non.
Ñaata artiste la Barouba, artiste yu mag la Barouba defal duo, wala defagoo benn artiste duo?
Maa ngi ci nuyu sama papa Thione Seck, def nañ trois sons ci projet CEDEAO bi. Liggéey naa ci ak moom. Te son yi aussi boo demee YouTube di nga ko fa fekk. Boo defee Barouba Thione Seck rek di nga ko gis. Voilà, maa ngi ko ciy nuyu bu baax a baax a baax. Moom daal pour l'instant laa defandool duo.
Pour l'instant moom rek nga defaral duo.
Waaw.
Ñaata single nga def?
Bañ commencé professionnaliser affaire yi, ci benn single lañ tolloogum. Muy Lu des bi, mooy titre Lu des bi.
Yaakaar naa Sénégal ñu ci bëri jot nañ ci.
Dinañ ci ñëw.
Macha Allah.
Dinañ ci ñëw, incha Allah.
Waaw, boobu daal la ñu defagum, mais am na yeneen ak yeneen nag yu nekk ci yoon bi. Xam naa d'ici peu de temps, incha Allah, dina pare.
Bëggoon nañu xam aussi musique vraiment dafa métti. Du ma ni sax lu bees nga si, mais am na ñoo xam ne jiitu nga leen fi, mais am na ñu la fi jiitu. Ba tax na art dafa doy waar, parfois ngeen di dégg lu nekk, di gis lu nekk. Courage boobu ngay am di avancer à chaque fois te doo xool sa ginnaaw.
Waaw, bon, dëgg-dëgg art moom, ku ko xam xam na ne metti na trop. Voilà, mais comme li nga wax, li ngay xool mooy lii nii metti, am na ñu la fi jiitu te tey macha Allah lu metti woon loolu jàll nañ ko ba ñu ngi dund lu ci neex. Wax dëgg Yàlla, yow loolu ngay xool. Voilà, di xool aussi yow am na foo toll te am na ñu la féetee ndaw, àgguñu fi nga àgg. Comprendre nga? Waaw, ci sa wax ji rek laa koy tënkee. Comprendre nga? Waaw, moo tax daal à chaque fois dañuy gën a am courage, di xalaat tamit ñi nga xamante ne ñu ngi ñu ciy encouragé à chaque fois. Parce que dafay am ñu bëri ñoo xamante ne dañuy yëkkati alal bu bëri jox la ko, te xam nga alal dafa sax ci xol. Ku yëkkati alalam jox la ko, ça veut dire que am na foo toll ci moom. Voilà, kon ay magum jëmm, ay responsable bu ñu yëkkati alal di la ko jox, di la conseiller et tout. Mënoon nañ ko bañ a def, mais buñ la koy def, xamal ne ñu ngi lay bàyyi xel. Te lii dafa toog ko pour yow, mais pour ñi lay bàyyi xel la. Mais c'est ça quoi.
Ñu gis ni cover yi aussi dafa bari, koo gis mi ngi jël wayu jàmbur di ko wayaat. D'accord na nga génnee benn single, jël ci benn son wu jàmbur, après mu jeex, mais dañuy gis ni parfois nit yi dañuy génne ay album ci artistes yi, dañuy génne ay album, surtout nouvelle génération bii di dañuy génne ay son wu jàmbur yoo xam ne dañ koy jël di ko joué waat. Album bu ñu génnee rek, di nga ci génnee trois wala quatre yoo xamante ne nii ay son wu jàmbur lañ. Dañoo amatul inspiration bi wala lan la?
Waaw, bon, cadre musique moom, ku ko xam xam na ne cover ci la bokk. Waaw, mais bon, cover bu ëpp tamit.
Voilà.
Baaxul.
Laay waxee cover ci la bokk, mais su ëppee.
Voilà, cover bu ëpp tamit baaxul, parce que yow yaa ne artiste nga, te ñi lay déglu ak ñi la bàyyi xel dafa am fu ñu lay xaaree. Mooy que say propre affaire. Voilà, parce que bu ñu la xaaree ci say propre affaire tamit te gisuñu la fa, dañuy jàpp ne kon kii lu muy woote du dëgg ci moom, wala lu muy woote mënu ko. Comprendre nga? Bon, moo tax tey ñi ngay cover, ñi ngay jël seen son di ko reprendre, mën nga def benn affaire mu weesu sax ñoom li ñu am. Son bi ngay cover sax, après yow li ngay def mën na ko weesu fuuf ba ñu bari bàyyi ci xel lu raw sax li kee am. Comprendre nga? Moo tax daal, bon, cover mënta ñàkk, mais muy bañ di ëpp tamit.
Muy bañ di ëpp.
Waaw, ngay def sa yëfu bopp, loolu aussi am na solo.
Di créer.
Waaw, di créer.
Barouba, da ngay def musique mbalax ba mu saf sap wala da nga ciy boole kii parfois musique bi ñuy wax Sénégal dëgg dëgg dëgg, mbalax ba mu saf, ndax pare nga pour def ko?
Waaw, mooy li ma la wax ci commencement bi rek. Guitare, ku ko gis, lu muy njëkk a xalaat mooy lan? Barouba de bu toogee fii di ñu jouer ay acoustique yu sedd lay jouer, musique yu douce.
Mais am na ñu lay xaar aussi Am na ñu lay xaar aussi ci mbalax pur et dur.
Comprendre nga? Voilà, mooy li ma lay expliquer rek. Ku gis ma yor guitare bi te mu xalaat loolu, musique yuy nelaw loo waate. Te ñun dañuy def ba mu dañuy yëngal ba mu yëngatu ak guitare kese kese kese. Mën nga ci def mbalax bu saf sàpp boo xamante ne dina neex nit ki te du ko déranger sax aussi. Comprendre nga? Te ku xool tamit suñuy soirée tey, soirée yi ñuy def, soirée sénégalaise, xam na ne ñun dañuy def mbalax bu saf sàpp parce que dañ koy jouer avec mon orchestre. Maay profité di leen nuyuwaale. Voilà, dañuy mbalax daal ba mu saf. Ñun daal, nee naa la sànq, musique la ñuy def. Amuñu sens.
Fu ñu leen woo rek ngeen ñëw, bàyyi woo leen reggae, bàyyi woo leen mbalax bu saf, Bàyyi woo leen Comme ni ma leen ko waxee, mi ngi yëngal jamono fi mu nekk nii, génnee son bu doy waar, ah, xale yi di ci sinab lu amul fenn.
Voilà. Bàyyiwuñu dara. Ça dépend ci public bi ah.
Bonjour les fidèles internautes, yéen mi safoo di ñu seetaan fii ci seen site www.oxy7.net, rawat na ci seen Oxy TV. Te dañoo ñëw indi leen émission bees tak, Parlons d'actualité. Parlons d'actualité, plus actualité fii ci suñu réew, rawatina bitim réew. Di ngeen ci ànd ak Sista Mama, man ak yéen fii ci Oxy TV bientôt.
Déplacement bi nag, bu ngeen ko gisee, parce que suñu invité nag moo ko jar, macha Allah, moom Barouba moo tax dañoo déplacé wu fi ñu nekkoon daal di ñëwaat ba fii. Barou, ñu wax tuuti nag ci clip bi. Clip bi ñaata temps la durée?
Bon, avant clip moom son la. Voilà, bon, ma ci profité di ci nuyu Bril Fight Fo, moom mi nga xamante ne moo ko def son bi. Studio am di classique. Voilà, nekk fii aussi ci Ouest Foire. Bon, wax dëgg Yàlla, liggéey bi metti woon na, mettiwul. Parce que yaakaar naa travail en groupe moom dina am nu mu xaw a facile tuuti. Waaw, di profité di ci nuyu artistes yu baree baree bari. Voilà, bëgguma lim di juum nag, mais wax dëgg Yàlla artistes yi ci liggéey bari na daal. Voilà, bon, diire na daal, su ma juumul un an yi daal mat na.
Un an.
Waaw, parce que son am na noo ci noo koy liggéeyee daal, liggéey bi du yomb. Voilà, parce que boo bëggee ku nekk dugal ci affaire am wala ku nekk xalaatam dugg ci, xam nga ne du mën a yomb. Voilà, moo tax dem na ba un an.
Un an.
Waaw.
Woy bi da nga koo dund wala da nga ko way nii rek? Barou, kan la jox temps mu jël lépp, nga jox ko xol bi mu jël lépp? Loolu laa bëgg nga may ñu ci tuuti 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 tuuti, Barou.
Waaw, bon, xam nga des fois artiste bi moom, comme yow yaa ne yaay porteur de voix, des fois di nga def texte yoo xamante ne yow yaa koy dund. Des fois aussi di nga def texte yoo xamante ne du yow yaa koy dund, mais say proche ñoo koy dund.
Ñoo koy dund.
Wala nga dégg benn histoire réelle nga xam ne lii la, parce que yaakaar naa ñun li ñuy woy mënul génn li ci mënul dund, mënul génn àdduna bi. Voilà, lépp ci àdduna bi la. Voilà, li ñuy gis ak li gars yi di dund, loolu rek lañ mën a woy. Mais bon, man xam naa ne même su ma ko dundee tamit, peut-être dund ma ko à 100%. Mais peut-être am na ñeneen ñu ko dund ak ñeneen. Waaw, parce que son bi boo xoolee ñu ngi expliquer le fait que question la yaa ngi koy laaj: ma jox la sama temps nga jël lépp, ma jox la suma xel nga jël lépp, ma jox la suma xol nga jël lépp, ma jox la li ma am nga jël lépp. Comprendre nga? Mooy léegi da nga koy gis ci société bi, da ngay ànd ak benn xale bu jigéen wala xale bu góor, ñu ànd, Yàlla boole leen, mais da nga ciy gis kenn koo xamante ne moom du doylu. Voilà, da nga koy defal lépp. Yow maanaam moom jaral na la lu nekk, yaa ngi koy defal lépp daal maanaam.
Satisfaire ay besoins am.
Voilà, besoin Yeneen ak yeneen.
lépp lu mu bëgg. Nga ciy dox.
Nga ciy dox. Mais moom gisul loolu.
Du ko doy.
Du ko doy. Parce que dem naa ba ne ko sax, ne woon naa du ma woy benn jigéen ku dul sama yaay. Ah, waaye yëg-yëg bi ma am ci yow moo tax ma woy la. Ah, kon déjà kooku xam nga deseetaloo ko dara.
Déedéet. Déedéet.
Voilà, kon loolu dafa am ci société bi. Da ngay gis ñaar ñuy ànd. Bon, da ngay gis kenn ki day defar moroomam lépp, du ko deseel dara. Mais après dafay mel ni retour bi defalu la dara quoi. Voilà, te loolu aussi may conseiller gars yi, voilà, di leen xelal ne du lu rafet, nañ koy moytu daal.
Ñu bari di laajte Barouba, est-ce que son bi mu def voix am nii la mel?
Yaakaar naa ñun moom ku ñu xam ci live nga ñu xam. Ñun avant ñuy duggee studio, live lañ doon jouer, di profito di ci nuyuwaale hôtel Royal Saly. Voilà, daan naa fa jouer chaque vendredi aussi. Waaw, yaakaar naa ñun moom ku ñu xam rek ci live nga ñu njëkk a xamee. Te yaakaar naa ñun dañu dugg studio naan autotune wala dara, ñun dañuy dem naturellement. Voilà.
Léegi mën nga ñu ci may tuuti.
Chéri, ma jox la suma tàng jël lépp lu des, ma jox la suma xel nga jël lépp lu des, ma jox la suma xol nga jël lépp lu des, ah, ma jox la li ma am nga jël lépp, ay yow, ma jox la suma tàng nga jël lépp, ay waay, ma jox la suma xel nga jël lépp, Soña, ma jox la suma xol nga jël lépp, ay waay, ma jox la li ma am nga jël lépp, ay yow, ne woon Yow rekk ci xale engagé, Soña rekk ci xale civilisé, yow rekk ci xale engagé. Fi ma yóbbooy fu mu doonoo, li ma tàmmal nii lu mu doonee. Chéri, li neex na lool, mbaa du jeexoo. Yaa di sama aljana, neex bërëm leen. Sa sañse daf may daaneel. Chéri, sama xol yaa ma leen gënal, man bëgg na la. Sa doxin ak sa ritan ñu muy daaneel. Chéri, sama xol yaa ma leen gënal, man bëgg na la.
Macha Allah, macha Allah, lii moom yaakaar naa ni kenn dootu ko werante. Ah, lii moom macha Allah, macha Allah. Man mii di wax rek fecc naa si ba fi mu nekk nii ñàkk naa. Ah, macha Allah, ah, baat bi neex na, macha Allah. Maa ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na baat bi wér. Ayca Barouba, ñu gis ni yéen ci musique ngeen di liggéey. Yéen bu ñu tëggul soirée yi fi mu nekk nii, kenn benn boîte ubbeetul. Ñu gis ni aussi xew yi amatul. Te yéen ci loolu ngeen di amee xaalis. Donc nan ngeen di def bay gagner xaalis? Et puis nan ngeen di def aussi pour génn ci ak projet yeeg yooyu?
Àdduna moom da ngay xaar lu nekk. Wax dëgg Yàlla, dëgg la, art bi neex na torop et tout, ñu ngi doon jouer di fayeeku, mais Yàlla dafa andi loo xamante ne muy mbas mi. Dañuy nangu ne rek Yàlla moo ñu ko teg. Voilà, jaam bi moom da ngay nangu dogal. Waaw, te xam ne Yàlla aussi mooy dogal. Voilà, dëgg la nag, metti na trop le fait que nga am liggéey boo xamante ne ci ngay suturloo. Parce que aussi bu ñu fàtte ne artistes yi ngay gis ni, ku nekk am na ko yaakaar ci yow. Artiste boo gis ci Sénégal, am na ñu nekk ci sa ginnaaw ñoo xamante ne, voilà, dañuy yaakaar ci yow.
Dañuy yaakaar ci yow.
Voilà, te ñooñu yaakaar ci yow, à chaque fois aussi war nga di féexal seeni xol. Wax dëgg Yàlla. Moo tax mbas mi moom metti na, te xam naa du ci artistes yi rek la metti. Mais bon, xanaa ñuy gën a tàllalaat loxo rek, surtout ñi nga xamante ne ñoo jiite, muy côté état bi. Voilà, ñu ñuy gën a bàyyi xel daal.
Ay ca ñu ñëw foofu, ñu gis ni couvre-feu amaat na. Xale yi ñu ngi génn, ñu ngi yëngal, ñu ngi taal ay pono. Lan ngay wax xale yi? Da ngay ànd ak ñoom wala da nga leen di dalal pour ñu toog, ñu dal, xam ne état kenn mënul xeex ak moom?
Waaw, bon, man moom yaakaar naa ngay yàq sa alal, yow lay njëkk a sonal ba pare. Voilà, parce que boo génnee taal ay pono, gis naa sax ñuy taal ay oto. Mais li ma ci gën a metti aussi mooy oto jàmbur yi ñuy taal. Koo xamante ne dafay am otoom di ci suturlu, nga ñëw taal ko. Loolu tamit, wax dëgg Yàlla, nañ koy moytu daal. Dëgg la nag, xel du doy. Dëgg la, bu ñu demee ba def loolu, xëy na am na lu nekk seeni xol wala dara. Mais jaam bi da ngay muñ te xam ne lii lu ñëw la rek, day jeex. Fii lépp loo fi gis ci àdduna dafay jeex. Voilà, ñu xam ne ay ndaw lañ, perte guñu dara. L'avenir est devant nous. Nañ ko xam tamit. Ay xale yu ndaw lañ. Te état xëy na bu ko defee, peut-être dafa gis ne daf ko war a def. Mais aussi di ñaan état aussi muy xaw a oyofal affaire yi. Parce que des fois muy xalaat ne am na koo xamante ne suba, pour mu lekk suba, ci suba suba la ko mën a lijjanti. Chaque jour lu muy lekk, chaque jour la koy lijjanti.
Majeure partie sénégalais sax noonu la, dañuy xëy dem lijjanti dépense ba pare, Dooru ñëw togg.
Voilà. Mu bàyyi ci ñooñu xel aussi.
Dañuy xëy dem lijjanti ko, dooru ñëw joxe dépense bi.
Di xaw a oyofal affaire yi. Voilà.
Comme yéen ñi da ngeen ci am part de responsabilité, yéen ñi ngeen xam ne ay porteurs de voix ngeen, da ngeen di am ay fans yoo xam ne dañ leen di suivre, des milliers de personnes yoo xam ne yéen la ñuy suivre, yéen la ñu bëgg. Kon seen benn wax rek mën na defar lu bari. Mën na defar lu bari.
Ah, c'est ça.
Ayca Barouba, xanaa nag ñun dañuy ñu ngi ci suñu jeexantalu émission, dañu bëggoon rek nga defal ñu beneen son, ñu daat koy tëjee.
Ah mais pas de souci, avec plaisir. Léegi nag xam naa dañuy seeti bambara yi.
Waaw, sama mbokk yi.
Sa mbokk yi, comme yow yaa ma invité tey, moo tax ma seeti bambara yi. Mais di seeti waale aussi sama mbokk tukulóor yi. Boole leen rek, loolu xam naa mënta ñàkk. Di ci kontaan bu baax, merci beaucoup.
Ok, merci. Ayca ñu dem.
Fuuta Masina mimi moda Sonia mi weltani mama. Ah, a weltandama tungama lambelo tungama lambelo miniyamba tungama lambelo anoni miniyamba sabai kononero saba miniyamba aya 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 aha. Wana sama mbokk tukulóor yi jamu walle Madina lay lay la la walle Madina jamu walle Madina lay lay la la walle Madina ko jam san walle Manyagara Cheikh Umar Fouti Tara Corona Baba. Aha, man de gërëm naa masuusa bonel la mata ko man de gërëm naa Cheikh Tara. Ah, man de gërëm naa mi taare waliyaabe man de gërëm naa Cheikh Tara.
Macha Allah, macha Allah, lii moom nee naa leen duñ ci teg dara. Lan ngay tàggatoo bari? Duñ ci teg dara, lii moom du dara loo xamante ne nii rek dañ ko ci teg. Macha Allah, rien à dire. Lan ngay tàggatoo?
Ndeysaan, bon, di leen wax ne kontaan naa bu baax a baax a baax. Di leen wax ne aussi émission bi neex na trop. Yàlla def jàmm ci Sénégal.
Amiin.
Yàlla def jàmm ci àdduna bi.
Amiin.
Mbas mi nga xamante ne aussi Yàlla moo ñu ko teg, Yàlla teggi ko jàmm ak salaam.
Amiin.
Incha Allah. Di wax ne aussi maa ngi dellu di nuyu samay wayjur bu baax a baax. Di nuyu sama sëriñ bi nga xamante ne moo ñu tette aussi ci diina l'islam, di Baye Cheikh Mamour Insa Diop. Voilà, di nuyu raqam di Baye Cheikh Ababacar Diop. Di nuyu staff bi, di nuyu waa Almadi aussi, maa ngi leen di nuyu bu baax. Ngor Almadies aussi maa ngi leen di nuyu. Voilà, parce que ñu ngi may jàppale di jàpp ci bagage yi tamit. Voilà, di nuyu waa Gelato. Ah, resto Almadi yëpp maa ngi leen di nuyu, mais ci turu waa Gelato. Parce que Gelato, loo ci xamul, man chaque samedi dama fay jouer acoustique. Voilà, di leen nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu aussi sama koñ di Trao, bokk ci Yoff. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di ne di wax aussi kontaan naa ci ñoom. Di leen jaale aussi suñu papa bi fa génn àdduna tey. Voilà, di papa Keba Thiam. Di papa yi sama xarit bi nga xamante ne ñooy ànd guddeeg bëccëg.
Ko Yàlla xare àjjana.
Voilà, Yàlla na ko Yàlla xare aljanna, Yàlla suuf oyof ci kawam, Yàlla dëkkaale ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, incha Allah. Di ñaanal aussi mbooleem way génn àdduna yi. Di wax ne daal kontaan naa, kontaan naa, kontaan naa, merci beaucoup.
Barou nee na kontaan na, bu kontaanee rek ñun ñu kontaan. Ba tax na émission bi ngeen doon ànd ak Barouba tey, di kontaan ci sama caméraman bi nga xam ne macha Allah, nee naa leen lépp lu fi leer rek moom la, waaye son bu fi leer nañ aussi moom la, image yeeg son yëpp moom la. Dama koy sant, di sant aussi équipe technique bi yëpp, di kontaan nag dalaloon suñu invité bi di Barouba. Du ma dem mukk aussi te fàttewu ma ki nga xamante ne nii moo di Laat Garmi, borom pose yi baax yi. Ah, macha Allah, gis ngeen xef yi ni mu naturel, waaye gis ngeen aussi ongle yi nga xamante ne defal na ma ko moom Faramareen pose nekk fële ca marché Zinc. C'était votre émission Recherche célébrité, ñu ci doon ànd ak ki nga xamante ne nii moo di Barouba. Je vous donne rendez-vous à la prochaine rek ak beneen invité.